Gu Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bii day dafay indi lu réeroon mbaa ku réeroon, nga xamante ni bi am na lu la réer, wala am na koo xamante ni kii bëgg nga mu ñëw, soxla nga ko, war koo gis te gisuloo ko parce que dafa dem yoonam, nga bëgg mu dellu si fi nga xamante ni bi foofu nga ko soxlaa, Hadj Babacar, wala sa bagage yu réer nga bëgg mu dellu si te xamuloo fu mu nekk, nga bëgg mu dellu si. Hadj Babacar, kooku dañ koy wax ne ko dafay jël naafila ñaari rakka, mais guddi la koy naafila bu suuf seddee. Rakka bu nekk ginnaaw Faatiha dafay jàng ayatul kursi juróomi yoon. Bu sëlmalee mu woo li mu réer le mbaa ki mu réer le, mu woo ko ci turam. Bu dee caabeem la, mu tudd caabi ji. Bu dee otoom la, mu tudd oto. Bu dee sareetam la, mu tudd sareet bi. Bu dee fasam la, mu tudd fasam. Bu dee nit la, mu tudd ko. Bu noppee ci loolu nag, ci lay sujjóot, jàng aaya bi may wax: innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariban. Loolu ma wax noonu, loolu lay jàng 100 yoon: innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariban. Mu def ko 3 fan, mu xool, incha Allah loola mu ñàkk gis, sunu borom dina ko delloo sil, incha Allahu taala. Haji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ba ëllëg incha Allah geneen yóbbal ci RFM Matin.